ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تزيد اليقين وتثقل الموازين. وحبيبنا محمد عبده ورسوله حبيبه وخليله أمين وحيه وخاتم رسله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن مصباح وينبع الهدى فيد الأمي لأهل التقى مولانا الشيخ أحمد بن محمد بن سالم التجاني وخليفته أهل العلوم ومركز الفهوم سيدنا الشيخ الحاج عمر بن سعيد الفوتي وخليفة الشيخ الجامع بين الشريعة والحقيقة سيدنا الشيخ الحاج محمد بشير المنتقى أيده الله وحفظه ورعاه وزد له صحة وعافية وسلامة ونبي آمين. ورضوان الله عن شيخنا ومعلمنا المربي الشيخ الإمام الحسين با غفره الله ورحمه وأسكنه الله في أعلى عليين. آمين. أيها الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi sax ak ñun FM 91.5 ngeen mën a ne ñu lay fekk di leen wax kàddu gi Yàlla boole muy assalaamu aleykum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ziar leen, ñaanal leen jàmm ju bare bari, Yàlla defal ko suba teraanga, Yàlla na Yàlla defal ko ci kër yi soxal jàngoro, ñi ñaan Yàlla mu saafara leen, génne leen ci caabi gannaaw njuumte, yóbbu leen fa faatu bakkan. Yàlla génne leen, delloo leen seen njaboot fa lañ leen soxla. Ñi daw, Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xaare leen aljanna. Ña ca bitim réew, picc maa ngi kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Yàlla Yàlla dolli sàmm, aar, sutural, wéral, wërsëgal leen bi jaahi Rasulullah. Bépp wëllëre fu mën a nekk fi mashaariqil ardi wa magharibiha, Yàlla na Yàlla defal bu jàmm, defal ñëpp sutura, defal ñëpp xéewal te sàmm ñëpp, aar ñëpp, ñaan ñëpp. Tabarakallahu, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñi dawlu ji, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jéggalal leen, xaare leen aljanna. Yàlla mën na. Fàttali nañu yàggul ndey sa jigéen aja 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 Jaxadi bay mu ndeysaan Xaaj Mali Fall mag ñam fekki ñu fekki ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Waaye sunu baay ja ndeysaan Xaaji Mohamed Sow, koy ñaanal, tabarakallahu, Yàlla na Yàlla yërëm leen, ñu jéggal leen, xaare leen aljanna. Àddina ngi noonu, ajuzul faruq fi siyaabi al qurur duna al madina qablu ajib. Moom moomu jàkkat yow man sa tukki bi la xayra fi lazati ba'da la reeloo ba ñëw dina la jooy moom àddina ndeysaan. Lu mag ba ràpp la, waaye la saa yoo yow seet di la ñëw dina nax, waaye war na fekk ba mu ñëw, war na ñu bari ñu bari ndeysaan doog ñëw ci yow ne la demal la ci bëgg a teg yi yow yaay seet ndax bëgg nga dina war la. Saa yoo ko bañee nag, fexeel góorgóorlu baax, daw ko ni nga mënee, ndax Yàlla subhanahu wa taala mën la ci muccal. Àddina jooju nga xamante ne xañ nañ lu bari bari tey, lu ñu di rek ca nax la doon.
Baax, yeesal sunu jaamu Yàlla, wàññi po bi, wàññi po bi, góorgóorluwaat bu baax baax it, xalaat suñu diggante ak sunu borom ci lu bari bari. Yàlla may loolu dëgg dëgg boobu, Yàlla na ko Yàlla may ñëpp. Dina waaye bu juumee rek Yàlla gaawal li wax mooy xaafiri zambi wa qaabili tawb, xatta loolu shadidul iqaab, waaye góorgóorlu ci xaafiri zambi wa qaabili tawb ndax mu nangul la te jéggal la. Góorgóorluwaat bu baax baax. Groupe Siyaar section 2, section 3 ba ci Mauritanie, gërëm nañ leen, sant leen, ziar leen. Section 1 ñu ngi cay jiital président yi Adja Ñang, président groupe Sijaada, Seck, président groupe Sijaada section 3. Ñu sant leen, ziar ñëpp kàngam ñi nga xamante ñoo tee flambeau daara, flambeau islam, doon te xare ñoom ñoo tee raaya nga. Tey kenn yokku na ci tey mooy Adja ba Cañ. Ñu koy ñaanal, di ñaanal Yàlla saxal leen ci Yonent bi mi waxoon talabul ilm wala xam-xam des leen ko sàkku ji, même bu doon dox dem ba si yaa ngi ci Ndakaaru, ci Sénégal, ci Ndakaaru. Xam-xam ñëw na ba sa suuf tànk ne la ñëwal, nga ne ko malak. Muy lu doy waar, lu jar a bàyyi xel ci jamono yi ñu toll. Addina jooju nga xamante ne addina ju lëndëm la, nga xam ne léegi bari na lool, gaaw na lool. Saa yoo yeewoo rek gis nga koo xamante ne daawoon nga ko gis, nga dégg wala nga gis ndeysaan koo xamante ne nee na wàcc na liggéey, ba léegi yaa ngi nelaw ndeysaan. Iqtaraba linnaasi xisaabum wa hum fi ghafla. Mbir ma jege na, waaye ba léegi Yàlla nee na yéen a ngi sàggan. Doy waar ngoog, dina gën a yaatu. Sant leen, gërëm leen, ne leen góorgóorluwaat leen bu baax baax.
ثم الرضا عن أبي بكر
Moo jara ñaan, moo jara laaj.
ثم الرضا عن أبي بكر وعن
Barakallahu, Yàlla na ko Yàlla defal ñu ngërmande groupe, Yàlla defal ko Abu Bakrin, Omar ak Usmaan ak Ali.
وعن علي وعن عثمان.
Waaye na ko Yàlla defal ñu ngërmande Yàlla. Yàlla nañu Yàlla mboog moom, bu ñu dajeeg moom, ñu dajeeg moom ci ngërmande mi. Yàlla mën na loolu, wa ma zalika alayhi bi aziz, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Na góorgóorlu bokk. Yàlla may nañu temps, may nañu jamono joo xamante ni mën nañ ci góorgóorlu, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, profité ci. Bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al karami. Bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al karami.
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
Loolu ndeysaan di ñaan bu rëy rëy. Tabarakallahu ya rabbi, bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al karami. Loolu di ñaan boo xamante ne jóge na ci xol, waaye ci xol rek lay tabbi. Tawasul ci Sayyidina Muhammad, mu jéggalal nu li nga xamante ne weesu na. Yaa waasi al karami, yow mi nga xamante ne sa teraanga sa yaatu na, yal na ko Yàlla defal bi jaahi rasul. Ñu gërëm leen, sant leen bu baax a baax, ñaanal leen jama ju bare bari, ñaan Yàlla defal nu ko, defal ko ñëpp. Ñu gën a góorgóorluwaat, xam ne li nga xamante ne muy jaam Yàlla saa su ne dafa Yàlla dafay gën a féetali ci jàmm. Weer wi nu ne di Chaban, bu dee weer koor la, daanaka ay fan ci des. Kon ñu yeesalaat bu baax a baax ci xaar di weeru koor, ñaan Yàlla mu fekk ñu fi, ñaan Yàlla may ñu woor ko ak ñu teewoon daaw, waaye déwén ndeysaan ñu ngi ci biir suuf. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ak yërmandeem, Yàlla na leen Yàlla jéggal, xaare leen aljanna. Ndax.
nag du seen ñi fi des du seen jàmbaar, waaye ñi dem du seen yaafus. Yàlla rek moom ay jaamam di leen dundal, di leen afal bés. Bu seen bés jotee rek, kenn ku ci ne da lay yóbbu. Donc nanu góorgóorluwaat bu baax, feddali taxawaay gi, waaw, feddali taxawaay gi, xam ne li ci ëpp solo ci doomu aadama mooy taxawaayam diggante ak borom Yàlla mi nga xamante ne moom moo àppal te wax kañ la. Góorgóorlu fekk la ci waar wi, waaw, ci waar wi lu ama am solo, lu ama am solo la. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla na Yàlla may saa su ne ñuy bàyyi xel li nga xamante ne moom lanu sunu borom bàyyiloo xel, muy digganteem, suñu diggante moom. Yàlla yëg boobu rek la bëgg ci ñun, mooy ñu yëg ko moom borom bi subhanahu wa taala, nga xamante ne ba ñu andi fii tàggunu nekkaay bi fi nekk it ci coobaram rek la. Waaw, ci coobaram rek la. Kenn ku ci ne rek la mu la àppal fii saa ay jotee, laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun, laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Maanaam benn rek, benn fan rek doo ko mën, doo jiitu, doo tabarakallahu mujj. Incha Allah dinañ leen defal tuuti ci waxtaan ñu defoon ak Seyda Naba, incha Allah, balaa ñuy door ak yéen.